Sa njaboot toogal, bul ñëw. Man kenn du ma gis ngay paare, da ngay dugg ci man. Toog leen. Moodu moodu yi bañu ma leen. Yée ngi naan la ma fay génne moodu moodu, génnewu ma moodu moodu yi. Moodu moodu bu am kii, d'accord, ndax man fi ma toll nii ak coono gi ne ci man, li may sant sama bopp di ko sant sama yaram bii, moodu moodu bu amul kii arrangé wu ma. Moodu moodu bu amul kii moom arrangé wu ma. Nekk moodu moodu bu am kayit la, jour takkam dana fiy fekk, d'accord. Man rek, man boo may takk di consommer local moom, bés boo ma takkee da ngay consommer local. Ah waaw, waaye nag moodu moodu bu amul këyit tamit mënta neex. Appel kese sëylu ma sëyu appel tekk yàlla, sëyu ma sëyu appel. Léegi nag kon damaa amoon yaakaar ci patriote yi, comme te tuubal nañ ma ba ma tuub, ma foog ne sama tuubal bi pour sama tuubal bi mën a jàpp mooy damaa foog ne élection yi buy paase rek patriote yi di patriote yi ñoom moom laa bëgg nag. Bu ma ko bëgg, bu ma ko amee, bu ma amee li ma gën a patriote laa bëgg. Waaye comme te patriote yi nanguwu ñoo ñëw, ah bàyyi ma xool rek, yàlla baax na. La doon góor yàlla rek, yàlla baax na. Waaye décembre bi duma ci génn de, ci mu neexee yàlla. Décembre bi ma ci génn de. Te xoolal waaye maa ngi jong ma ci tutu asu. Xam ngeen tutu asu américain so, tutu asu américain so. Xool leen sama xeetu jongo ma rek. Kii man la barki démb la sunu mariage bi. Xoolal lii, waaw, xool leen, xool leen sama xeetu jongo ma. Xool leen lii, xool leen, xool leen, xool leen lii. Jongo ma kanam, jongo ma ginnaaw. Xool leen lii, xool leen sama xeetu jongo ma. Xool leen lii, xoolal, xoolal, xoolal lii rek, xoolal lii nii di yàqu nii. Xoolal sama xeetu jongo ma. Xoolal, xoolal ma dàll yi, rouge si kaw, rouge si suuf. Xoolal lii, xoolal sama xeetu jongo ma. Man la bel kay moom kenn waxatu ko, damaa bel ni sans filtre. Maa ngi nii nii maquillage sans filtre. Xool ma, xool ma fii, xoolal lii, lii man la cosaan maa jiite. Xoolal lii, xoolal lii, cercle mess des officiers, sunu mariage barki démb bi mooy fuddan beeg yooyu. Xoolal lii, xoolal sama xeetu jongo waay. Ah ah, xoolal lii, xoolal, xoolal sama xeetu jongo ma. Man leer man damaa jongo ba énervé. Xam nga sama problème bii, man lu ma dal bii ma ko yóbbee. Man lu ma dal sama làmmiñ bii la. Man damaa jongam boo xam ne damaa jongam. Xoolal lii rek. Baara no stress, maa ngi ko doon wër. Azura Fall laa bëggoon a seet, waaye Azura Fall dafa tàng. Ñaari daf moom mënuñoo bokk kër. Azura Fall dafa tàng. Azura Fall di nga joteeg moom ci biir néeg ba mu taal direct ba. Ku war a yëg-yëg, ku warta yëg-yëg. Man yàlla dafa def na rakkaaju naa lool, waaye sama sëy moom bëgguma muy ñëpp ci internet. Jongo ma 4G la, waaye maa ngi yàqu na, maa ngi di yàqu, maa ngi di yàqu. Fi ma nekk lépp a ngi yàqu. Azura Fall problème bi mooy man di may rakkaaju yëpp sama sëy bëgguma muy ñëw ci internet. Sama vie privée moom bëgguma muy ñëw ci internet. Azura Fall boo sëy ak moom, nga wax ak moom dara, day taal direct ba mbaa mu def vidéo, te loolu duma arrangé. Azura Fall moom peine perdue. Bàyyi ma teg ko ne, bàyyi ma teg ko ne mu leen bàyyi yàq. Dangaa man envoyé naa la 10 000, ma envoyé, ma xoolaat keneen. Baara pourtant, baara nooy stress. Baara mën nañoo sëy de, pourtant damaa xamul kay ndax benn jabar la signé wala baara lu mu signé moom, benn jabar la signé wala ñaari jabar. C'est que baara bu ma xamul lu mu signé. Kon man patriote duma ci am nii. Eh El Malick dama koo bëgg rek te yàlla tax. Uu El Malick ke mun maa seeg moom, dama ko bëgg te yàlla tax rek. Naan moom dama ko eh El Malick, El Malick romb na ma niveau yi du benn. El Malick dina gis Fouta Tampi mu rakkaaju mii di ko nopp. El Malick bu ma nobboon, El Malick bu ma bëggoon sax takk suuf sax ma jël. Kon tànn biir laay may. Ii Tunkara daa ñeme direct, Tunkara daa ñeme direct. Tunkara lu muy wax def ko, teg ko ca oto ba. Tunkara loo wax ak moom mu def ko ca oto ba, teg ko direct. Tunkara moom merci.
Xoolale ma keneen. Tunkara moom merci. Tunkara daa ñeme direct moom. Loo wax moom mu taal mu dugg ci oto ba. Moo laa merci. Moo laa Azura, Azura baax moo laa. Imaam kat, imaam Dramé xamul fu muy taxaw. Imaam Dramé kenn xamul fu mu bokk, xamul fu muy taxaw. Ban Amadou Ba? Yii jiji ji yii jiji dof la. Ta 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 naw yee jiji sëy bi du yàgg, sëy bi du am 3 fan. Jiji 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 dof la, sëy bi du yàgg, sëy bi du am 3 fan. Jiji xam yii jiji sama góor la. Cheikh Thioro, Cheikh Thioro du nandite. Cheikh Thioro du nandite. Kan? Cheikh Bara, yii Cheikh Bara, Cheikh Bara jeegam bi daa rafet, jeegam bi daa féroce, jeegu Cheikh Bara bi daa féroce, jeegu Cheikh Bara bi daa féroce. Ahmed Cissé gis naa ko, la ma gis moo ma doyutul, la ma gis moo ndaw moo ma doyul. Ahmed Cissé habillage la, Ahmed Cissé habillage la. Kilo mi bariwul, habillage la. Boo ko aadamoo weeree la pare ci yëf yi. Ahmed habillage la. Fadilou Keita, yéen nag bëgg ngeen ma, yéen nag bëgg ngeen ma coof boobu jantal kay. Fadilou Keita bu ma noboon suñu famille yëpp laay jël, ñoom ñëpp a koy sëyal. Fadilou Keita, yéen nag bëgg ngeen ma nag coof boobu ak coofe kay. Fadilou Keita bu ma xool balaa moo yegg ci ab bi sama famille yëpp laay jël ci ñëpp a sëy. Fadilou Keita boobu jarul sax bu may takk takk kaw, dama takk takk suuf rek. Fadilou Keita jarul sax mu ñëw ay bu ko neexee at ba at na ñëw benn yoon. Fadilou Keita at ba at. Yow Fadilou Keita wala El Malick Ndiaye, ñaar ñi yaay pep pep citizen, citizen dafa bari tiitar. Yii Abbas Fall, Abbas Fall tàngu xol la, daa gaaw a mer. Wuu borom Ndakaaru la, Abbas Fall tàngu xol la, daa gaaw a mer. Way yaayu Abbas Fall daa gaaw a mer. Abbas non non Amina Abbas, yii Abbas Fall daa gaaw a mer. Abbas Fall boo ko dee jàkk xam ne daa gaaw a mer, tàngu xol la. Kan Bart, yàlla tere Bart, yàlla tere. Man li nga may gis nii, yàlla bu yónni woon Mawti si sama kanam sax pour mu ñëw rey ma, dinaa négocier ak Mawti. Mawti daf may mën kay door maa yóbbu. Ki nga xam te ne Barthélémy Dias bi nga xamante ne moom pistolet lay doxantu ay fawe. Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall daa jeexal. Pape Djibril Fall antanu ma, daa jeexal. Wax ma keneen. Ban Amadou Ba? Amadou Ba numéro 1 wala Amadou Ba numéro 2? Cheikh Tidiane Kane, Amadou Ba numéro 1 wala Amadou Ba numéro 2? Boo leen bind Amadou yi dinañ di leeral. Ban Amadou ngay wax, 1 wala 2? Bu la 1. Yéen nag yam ngeen ma. Yéen Amadou Ba mu ñemewul a assumé ñaari jéegam, taxaw si 18 millions d'habitants, ñu ne ko dégg na ñaari jabar nga am, mu ne benn jabar laa am, elle s'appelle Beri Ba, am nañ 30 ans. Ñemewul a assumé ñaari jéegam, ngeen naa dem ca Amadou Ba ka ñemewut a assumé ñaari jéegam. Yàlla baax na. Guy Marius Sagna ii génn foofu, foofu baaxul. Guy Marius Sagna génn foofu. Guy Marius Sagna gi day wekk samay ngam du ma deseeti bañ. Gii génn foofu. Gii kan Ahmed Aïdara mu ngi ñaari jeeg. Ahmed Aïdara day war a ñëw fa ay ci yoo dem ca télé ba, lu mu nar ay ci yoo dem joxe ji ko télé ba, di ratatat rek di wax rek télé du noppi. Ahmed Aïdara moom merci rek. Ahmed Aïdara lu mu nar a wax yóbbu ko télé ba di ba jë. Déthié Fall daa xaw a yambare rek. Déthié daa xaw a yambare, liiwul yënguwul dara. Déthié daa xaw a yambare. El Hadj Diouf man, ban El Hadj Diouf? Boo di bind leen wax El Hadj Diouf avocat wala lii. Ban El Hadj Diouf avocat? Yéen nag jàpp ngeen. El Hadj Diouf bu yeggee sama kaw lan laa gis moom du dul biir. El Hadj Diouf lan la ma mën a? El Hadj Diouf xanaa moom biir nan la ñuy féetalante? Xanaa ko biir bi damay jox. Yéen nag jàpp ngeen. Yéen nag jàpp ngeen. Assane man, Assane Diouf, Assane Diouf ngeen wax, Assane Diouf meen neex ba neex waaye respecté wu leen, respecté wu leen ma de, respecté wu leen ma de, xuloo wu leen ma de, non.
Vous commencez à exagérer là. Yéen jabaate ngeen de. Yéen ngi exagérer de, yéen ngi ëppal de. May waxtaan ak yéen sama sérieusement. Ngeen ci boole lu ci bokk. Assane Diouf man. Assane Diouf man ak kay tëdd, mënuma xaaral ma jël benn soin. Fa dima oo ratta saay, naa ma yow ratta saay. Dama def yow ratta saay, yaa ratta saay. Xam ngeen ma de. Yéen yabaate ngeen de, yéen ëppal ngeen de. Yéen yabaate ngeen de. Barke Seydina Muhammad, da ngeen maa yab. Assane Diouf mu may yu ratta saay. Tux ay soin ba mu neex ñëw naa maan yee. Fa ratta, way kii ba mu tudd, way Bob Marley ba. Xaw ma ratta saay xaw. Dima saf onze li. Xam ngeen ma de. Baale ma, baale ma sàngoo sama doole, Yàlla baax na. Nee na dinaa leen ko waxal. Le motif boo leen fi gis rek xam leen ne man la. Ma nekk nii, ma ñettuma le motif de. Dund loo fekkee ba ma deewee sax yi rek a ci, sax yi rek a ci nekk. Sonn naa de, bu jëkkër amul dama def le motif. Jëkkër amul si décembre bii ma le motif. Le motif lan la fi? Damaa gën ñi le motif. Damaa gën ñi le motif. Eh, Mansour Diop sama góor la, sama xarit la, kooku sama sëriñ la yow. Génnal foofu. Kooku sama sëriñ la, Mansour Diop sama sëriñ la. Ma ne, ñii le motif gënuma leen. Fii le motif bu ne génn fi. C'est que Adama mën a le motifal boppam. Ahmed Cissé ma ñu le motifal ko. Man su ma le motifee rek wàcc. Ba bàyyi ma nit dof, yaa maa ngi dégg sànq ba tey yaa ngi bind nit dof. Nit dof kay jeexal na wax. Di wax dama yaa, dama koo taal. Man sama yaram bi raay bi la laa ci bëgg. Sama coono gi laa bëgg ko ma ko wàcceel. Damaa gëj a yuux guddi. Gëj naa yuuxu guddi de. Gëj naa maye sama yaay ak sama papa. Gëj naa maye sama famille de. Gëj naa vivre moom. Vibration yaram moom xamatuma sax nu muy vivre. Sonn naa de. Ay, Yàlla baax na. Man xamatuma guddi nu ñuy yuuxoo guddi. Nee nañ man maanaam sama baat bi, sama cordon bi moo bougé. Mënutuma yuuxu. Xamatuma nu ñuy yuuxoo guddi. Billaay xamatuma nu ñuy yuuxoo guddi. Sama yaay ak sama pap moom gëj naa leen a maye. Damaa yàgg ndëkk. Gëj naa maye sama yaay ak sama pap de. Man sonn naa nag. Fekk ni dañ di wax fulaam ngeen def ko ay ree, ma sonn. Macky Sall nag sama àq bu ko dalee. Macky Sall. Macky Sall sama àq na ko dal de. Macky Sall day tas sama sëy. 2019. Maître Ngagne Demba Touré, ah, kooku jantal la. Est-ce que bëgg na ma? Man na ma teg tànk rek. Man jar sax mu may nob nob yu sérieux yooyu. Na ma teg tànk rek, Aliou Sall man. Maa jongo waaye sama jongo ma waram sàmm amul sens. Jongo boo xam te ne kenn bëggul man Macky Sall sama àq bu ko dalee man Macky Sall moo ma ko baal. 2019 la tas sama sëy. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 ba 2025, 6 ans. Février lay am 6 ans. Tas sama sëy bi nii boobu ba tey. Tamit man jëkkër ji dafa mel ni ma waxoon dëgg la de. Man góor dootu la jëriñooti su dul man. Man yëf yaa ngi bëgg doon dëgg de. Pourtant léegi nag réglé naa. Bu ne waxalee Yàlla rek xam ngeen ne léegi réglé naa. Jongo ma naa. Jóge naa fu bon ñëw fu baax. Saaga amatul, xas amatul, wax rek teg ko ci heure ak temps ak boo paree fay sa téléphone. Delluwaat naa 18 ans. Mère laa sax, waaye mère bu bëgg boppam, bëgg lu baax. C'est que dégg madame guddi jot rek nga tëdd, bañ a jël ay njëgënaay ak i couette di ko sàngoo. Couette, man couette yi ma sonal, yii ñoo ma sonal. Nga bañ a sàngoo ay couette, war a xool rek dënn gu jantal rek war cee tëdd. Yàlla boo tëdd ba nelaw ba biddanti, war a yeewu fajar, war a dugg ci bés bi sangu, xar bopp bi di sangu. Yàlla bu ma ump waaye ci décembre bi ko, Yàlla bu ma ump. Mën naa copain patriote nanga gu la def fulla, ma ne ko dama bàyyi naa ma xaarloo rek. Jóob la patriote bi nga France, Jóob di ma xaarloo. Ma ne ko dangay taal la ko caaka njaay.
Man dama toog fu may toog di doxaanante, doxaane jëm ilaa jëm midi. Diop maax moom def nañ entre 9 mois et 10 mois avant Diomaye di nekk président. Ba tey ci tey suba ginnaaw suba, tey suba ginnaaw suba. Nga def fula. Man je t'aime, I love you, ay appel vidéo, wax yu dul jeex, mënatuma ko, mënatuma ko de. Du lu may mën. Danga may aimé kay, aimé nga ma. Dëgg la ci yow, même bu fekkee yaa ngi Europe, defal fulla. Waaye ay appel vidéo 4 heures du temps, 3 heures du temps, booy génn ko maa ngi génn, foo nekk, looy def nii te naa yóbbu sa fit bi. C'est pas église nii jàkka, nangootuma loolu. Fulla rek moo def fulla nga tàllal. Maa def, maa nekkatul ci yooyu. Laay lay la, fulla rek moo def fulla nga tàllal. Jóob, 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 Jóob rek laay wax. Jóob or la Yàlla nekk, Jóob. Jóob or la Yàlla nekk. Sama âge 90 ans laa am. Am naa 90 ans. 1er janvier bi mooy sama anniversaire, 90 ans. Waa kay, sama âge 90 ans la, 1er janvier, 1er janvier bi, jour de l'an laa judd. Jóob dafa yabaate kay laal yoon. Waaye dama ne ko tàllalal, mu def caaxaan, mu def dëgg. Lan ne ko tàllal ba caaka njaay. Ma ne ko tàllal ba caaka njaay. Ma ne ma xaw ma ci ay caaxaan, ma xaj ma ci caaxaan. Ba man ma nekkoon ci caaxaan, chaque jour ngeen dégg faru Fouta Tampi wala nii wala la motif Fouta Tampi. Ndax man xaj ma ci caaxaan. Lan ay doxaanante yii, woote foo jëm, maa ngi fii, maa ngi nii, naa ngi na, mënuma ko. Lan dañu ànd kay sëy te Yàlla tax. Nga am nga def, amoo ma def, ñuy suturaalante di muñalante. Benn jigéen ñaanu Yàlla am jëkkër di lii. Man sëy naa 13 ans de mariage, mosuma fay, fay mosuma ko def. Ki may sëy mu ngi may dégg, mosuma fay, mosuma yemoon ndobal fay, mosu ñoo ñëw rek la sama problème sama biir sëy. Xam nga ndax lan? Loolu laa gënoon bañ sama àdduna. Man dama ne samay quatre coins néeg lu ma ci mënoon lijjanti, nit warut a génn ci biti ñëw di ma ko lijjanteel. Sama jëkkër mu ngi dund ba tey, ba tey deewut, mu ngi fii Pikine gi di leen dégg. Déggoo ma de, damay xuloo moom, jotee moom, ñu am ay gan, gan yi dañuy ñëw, dañuy toog waxtaan, kaf fooree ñun ñëpp. Bu gan yi demee ba dellu ci la ma ne woon. Gis nga bi ma fase ci Macky Sall bi 2019 bi ma fase, génnuma kër gi, damaa toog jàpp fa sama idda ba sama idda mat. Jour bi sama idda matee, jour boobu laa roñ samay bagage dem. Fekk na damay nit koo xamante ne bu ma suuree, suur naa. Ba may nekk ak moom, dara doonul dara. Man takk nañ ma 17 heures, fase ma 20 heures, sëy bi ma lay wax nii. Ma dellu mu takkaat ma takk suuf. Parce que sama taaw bu jigéen bi am 14 ans nii tey juddu. Ci la waa këram doon xam ne man damay sëy moom. Xanaa xamoo ne wax baaxul. Man su ma gisee nit ñi di toog ci lii direct, am na yoo xamante ne sa vie la, jaru nga koy wax. C'est que nag parfois nit di nga ji lu baax, Yàlla fay la leneen. Waaye lu mënti am rek, doom doom la. Doom boo ëmb wasin ko, sa doom rek lay doon. Bu baax sa doom la, mu bon sa doom la. Baay mën naa beddi, mbokk mën naa beddi, waaye ndey mënta beddi doomam. Muy neex muy matti, dangay téye te Yàlla rek tax, te xam ne sa doom la. Nga jéem nag ëlbati ko ba Yàlla ëlbati xelam mu ñëwaat. Waaye maa ngi koy giñ ci rabbi sama waati walaat. Ma koy seddaloo Yàlla sunu borom rek. Saabu nag du fóot boppam. Mais bu fekkee sëy, mën sëy, sëy te Yàlla tax, muñal sa jëkkër, tarbiyu sa jëkkër, mooy tax doom boo jur du échoué. Doom boo jur daa war a barkeel, barke Seydina Muhammad, barke leeru Alxuraan, Yàlla rek laa koy seeteel. Man sama doom waru sax jël deux, P la war a jël.
Man Yoff bi ma doon sëy nii, Yoff bi ma doon sëy nii, dama doon wujje. Aw ma woon néeg. Maa sama goro doon fanaan. Man sama jëkkër di jël kër xaritam la ma jëlee. Déggoo ma de. Moo tax man juruma samay doom, man dama koy wax, juruma samay doom. Man samay doom yëppay muuru, ibaadu la. Barke Seydina Muhammad. Sama doom bi am 9 ans, 10 jours la dog ci koor. Xam nga ndax lan? C'est que politique day suul ndaanaan. Politique day yàq doomu gor. Surtout maa nag boo nekkee jigéen, jomboo wax dara, rusoo wax dara, ngay wax yenn yi. Day dem ba yow boo day dem ba yow loo def lu baax, nit ñi duñ ko gis, sa mbon la ñuy gis. Moo tax may regretter lu bari. Boo seetlu léegi man damay wax ci politique, mën naa dal ci nit, mais damay ut réserve. Parce que man dama ne désormais li ma dal ci Ousmane Sonko dootuma dal ci kenn. Ousmane Sonko li ma dal ci moom, chaque jour la karma ma rattrape, dootuma dal ci benn politicien. Milliard jarul ma ko, alal jarul ma ko, tur jarul ma ko. Réccu nag day fekk jëf wees. Muy lu ma naqarlu ba tey, muy lu ma metti ba tey. Day am ay groupe waa Pastef yu may oo bëgg ma intégré si li nga xamante ne mooy seen groupe Pastef, mais sama xol may ma ko. Dama ne c'est pas le moment. May leen ma fekk 6 mois yooyu. Parce que dafa am xol yu bari yu ma yàq. Dafa am xol yu bari yu metti. Dafa am xol yu bari yoo xam ne dama leen tooñ, ay gor. Am nañu baal, am nañu baal. Noonu la. Tey boo gisee tey Fouta Tampi nii tey ak départ bi mu amoon ak yëpp ak fi mu mujj, nga war a xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Ñoo tax lu waay def rek del xoolaat bu baax a baax. Bu dul loolu rek dangay mujjee mel ni Fouta Tampi te dara jar ko ci àdduna. Toppatoo tu leen live bi de, moo tax mu ngi wàcc rek. Toppatoo tu leen live bi de, dara jar ko ci àdduna. Gis nga àdduna bi, loo gis day jeex ba mu des nguur Yàlla. Gis nga Ousmane Sonko bi ma toogoon di ko wax lu bon ak lu ñaaw, moom la njabootam toog di ma seetaan ak di ma dooleel. Atika, noo def ma chérie? Maa yaa ngi ci jàmm. Moom la njabootam toog di ma dooleel. Gis nga Ousmane Sonko bi ma traité woon tur bu bon bu yées ba, moo dellu jéggal. Macky Sall ma taxoon may wax di rey sama bopp pour di ut xëy na lu ma dundee wala leneen. Macky Sall boobu tey moom woon ginnaaw dem yoonam. Tey ña ma doon xas di leen saaga, di leen wax lu ñaaw, ñooñu laa desal fii ci réew mi, ñooñu laa jàkkaarloo. Te ka ma doon wax lu bon ak lu ñaaw, kooku laa jël photom def ko fii sama néeg, dellu taxaw ne dama koy défendre, solo ko robe avocat. Moo tax àdduna lépp loo gis ak njàngat la, lépp loo gis ci àdduna njàngat la. Moo tax ku nekk rek dangay moytu mel ni Fouta Tampi wala li dal Fouta Tampi dal la. Tey yàq naa loo xam ne mënutuma koo defar ci àdduna. Tey bu Ousmane Sonko woowoon ma tey jii ne ma kaay ma gisee ak yow, du ma dem. Barke Seydina Muhammad du ma dem. Ak sama bakkanu njaboot du ma dem. Barke leeru Alxuraan du ma dem. Mën naa toog nii ci direct bi di ko défendre, di wax ci moom, mais man sama xol ak sama ngor même ma jàkkaarloo Ousmane Sonko te xalaatuma ko sama àdduna. Ndax gor bu nekk gor nga, gor bu nekk gor ngay doon. Tey su gis nga bi Ousmane Sonko di ñëw Wakaam fii, ñëpp a ma woo, kaay noo kaay, parce que Wakaam bii laa juddu, fii laa yaroo, fii laa màggee, mais duma ko wujji, barke Seydina Muhammad. Parce que nag gor bu nekk gor nga, mënoo jàkkaarloo gor, doomu gor bu la deful, waxu la lu ji la teraanga, lu tàllal la loxo, ma njabootam tàllal la loxo, dimbal la ji la teraanga rek. Yow mënoo ko fay teraanga googu, mënoo noppi, mais nga dellu di ko wax lu bon, lu ñaaw, loo xamante ne saa yoo ubbi internet fekk ko fi. Nga delluwaat tey ne ko kii moom ngay taxaw di ko wax lu baax, njabootam toog di la seetaan, di la woo, di la encouragé. Moo tax man parfois nit ñi bu ñu ma woowee di ma saaga ak yooyu di wax, dama leen di comprendre, ma leen comprendre parce que nit ku nekk nit nga.
Loo bëggul ku la ko def, bu ko def sa mbokk. Mu nekkoon waxtaanu biir néeg la, à la rigueur, waaw, mais dama ko waxee ci penc. Je ne peux pas, la femme puissante, je ne peux pas tourner le passé. Mënuma ko, chaque jour le karma me rattrape. Naan ko chaque jour le karma me rattrape. Barke mu xam, chaque jour damay taal direct wax ci moom pare, mais su ma paree, man li may metti, man rek maa ko xam. Man je ne vis pas de. J'essaie d'être forte nag, di jéem a def semblant devant nit ñi, di jaay gaynde, di jaay jàmbaar, mais au fond de moi, xam naa sama bopp de. Moom tax man parfois nit buy wax naan ay daa ragal ñu tëj ko, li muy def nii nii te naaw ak tu vas répondre à tes actes. Man loolu rek laa yàkkamti. Oui, loolu rek laa yàkkamti. Au moins dina am benn soulagement, au moins dina am lu wàññi ko ci man, au moins dina retrouver sama vie. Oui, au moins ko tey noonu daa ka xam de am.
Mone mbaɗɗa sagam de.
Au moins dinaa mën a retrouver sama vie. Parce que nit, chacun de nous fait des erreurs, dafa am limite, dafa am limite. Boo demee ne ba def lu defuwul lu ëpp, day jaar li war. Bu fekkee kay il faut kumba am ndey amatu fi, kumba amul ndey amatu fi. Li war dëgg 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 dëgg, yoon dal sa kaw. Xanaa xamoon ne man soo ma bëggee dimbali, man tey laa leen koy wax te tey laa leen koy mujjee wax. Soo ma bëggee dimbali dëgg, bu ñu paree li nga xamante ne moom mooy vote budget bi, amnistie bi dañ koy dindi, yoon woo ma. Man yóbbu naa sama bopp yoon, wax naa leen ko, yóbbu woon naa sama bopp yoon. Dana yoonam amoo fi plainte, mënuñoo arrêté ko fi amul plainte. Ki nga tooñ bu la plainte nag, bu boobaa nañ la wax li lañ ma wax, ma wàññeeku. Mais man tey li ma doon gënal, fu ma mën a am conscience tranquille, ma mën a bokkaat ci société bi, ma mën a bokk, ma mën a doon patriote dëgg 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 dëgg, mooy amnistie bi ñu dindi ko. Bu ñu ko dindee, ñun ñi nga xamante ne yëpp dañoo tooñ gor, tuumaal gor, au moins sax dinañ am benn soulagement, dina am benn poids boo xam ne day wàcc ci ñun. Mais nii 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 ngeen ñu naan c'est le passé, nii nii nii, xam ne ne yéen ñuy sonal ñun suñu bopp. Man boog maa ngi sonn, coono la ci man, arrangé wu man. Ñi ma bëgg a dimbali ñëpp mooy dañu téye ba Jaxate arrêté woon ko, loolu la Fouta Tampi wax. Foog ma fay sama bor, ma door mën a am jàmm. Mais wala ma topp naa maan ay c'est le passé, Ousmane baal na la ak nit naa non, loolu arrangé wu ma. Ça veut dire que man boo boolewulee ma si société bi, dañ maa beddi. Bu boobaa man sën sax moo may tane, sën moo may tane, parce que mooy loolu daal. Yàlla nag baax na. Donc moo tax ku nekk faral la ku la neex, ànd la ku la neex, mais il faut faire très attention ci kàddu yi ak ci jëf yi. Politique jaru ko, te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gis ngeen keroog Abbas Fall ak Aïssata Tall Sall, gis ngeen Guy Marius Sagna ak ñii. Sénégal gi rek kay gañe. Politicien warut a jar tax ngay noonoo ak sa mbokk. Politicien warut a tax ngay jël gor di ko wax lu bon mbaa lu ñaaw. Politicien warut a tax ngay def ñoom bu ñu paree fi ñu fekkante ak fi ñu gisante, ñun du ñu yëg. Mën naa défendre Ousmane Sonko, mën naa ànd ak Ousmane Sonko, mën naa ànd ak Pastef, naa gis lu yoon ma wax ci, mais lépp lu ma wax ci day am limite. Ci cadre politique laay waxee, bu jeexee jeex na, mais duma dépassé doomu aadama li des sama dund gi. Parce que ku ndëbin rey sama ah boo seenee lu ñuul daw. Nekkee góor dëgg nga, boo seenee lu ñuul rek dangay daw.
Hey, direct bi nag dañ koy arrêté, dañoo arrêté direct bi. C'est comme ça la vie, c'est comme ça. Balaa ngaa xam xamante lay xaw a rey. Parfois di nga juum, ñu jéggal la, nga am jàmm, am paix intérieur, am paix extérieur. Parfois di nga juum, ñu jéggal la, mais même boo bëggee am jàmm, yow sa bopp doo mën a may sa bopp jàmm, parce que mbir bi jéggi dayoo. Te ku ànd ak man li ma wax nii naa man ay da baal na laat politique la woon, naa feex nga. Ku ci ànd ak man naa feex nga. Ku ci ànd ak man rek naa feex nga, parce que ba may taal sama direct di ko tuumaal lu bon, di wax ci moom lu bon ak lu ñaaw, kenn saxaluma ne maa ko wax. Nit ki nag loo mën a wax lu ne, il faut assumer, il faut assumer dans la vie. Mais ku ma naan ay c'est le passé, erreur la woon nag, jéggal nañ la, non, j'ai pas besoin de votre pitié, vraiment pas besoin de votre pitié. Ay c'est le passé, ay baal nañ, j'ai pas besoin de ça. Li ma bëgg mooy amnistie bi nañ ko dindi. Chacun répond à ses actes. Pour man ma mën a bokkaat ci société, ma mën a firi, ma mën a xàppi, c'est ça loolu may arrangé. Quand ay c'est le passé, garaawul yooyu, baal nañ la. Loolu boo leen koy wax may damay gën a gaañ, te xam ne ni yéen may gaañ. Ku ma naan ay baal nañ la, erreur la woon ak donc delluwaat nga nii, boo leen ko waxee dangeen may gaañ, ngeen may gën a sonal. Barke Mohamed, boo leen ko waxee da ngeen may sonal, parce que gor bu nekk gor nga. C'est pas grave, Yàlla baax na. Ah, maa ngi arrêté direct bi. Ah waaw, maa ngi arrêté direct bi, suba incha Allah. Donc merci à vous tous, jërë ngeen jëf. Gis naa ni ngeen ma téye, gis naa aussi seen njàppandal ci man. Noonu nag mérito wu ma ko, parce que j'ai fait beaucoup de mal, j'ai fait beaucoup de mal. Ñu nangu ko wala ñu bañ ko, j'ai fait beaucoup de mal. Même bu ma baalee, man ma baal sama bopp, parce que ma tooñ gor, te gor googu ma tooñ tey la njabootam ñëw fii di ma seetaan ak di ma encouragé. Merci à vous tous, jërë ngeen jëf. Donc je sais plus quoi dire, parce que mérito wu ma ko la fa, mérito wu ma seen bëggeel ci man, mérito wu ma seen encouragement. Kàddu gi gën a bon, gën a ñaaw, sama gémmiñ gi la jóge dem seen leader. Kàddu gi gën a bon, gën a ñaaw, ba keroog yow ma xiyaam dama ko fàtte. Chaque jour le karma me rattrape, ci sama gémmiñ gi la jóge. Loolu même boole ma ko baale, mën ma ko baal sama bopp, je ne peux pas. Chaque jour le karma me rattrape. Parfois ma tëddee nii, damay jóg jàkkaarloo photo Ousmane Sonko bi, taxaw di ko xool, ma xalaat sama démb, gis sama tey. Donc ànd leen ak ku leen neex, mais s'il vous plaît, bu leen nangu li dal Fouta Tampi mukk dal leen. Maa ngi fii ci Sénégal, maa ngi fii ci Dakar bi, dama fay xat daal, dama fay xat xat trop sax. Donte yéen may bëgg a intégrer seen biir, donte yéen may bëgg a dooleel, Moo ngi ko yëg may mën nga encouragé, mais ku wéet ku ne xam sa bopp. Moo tax dara lu ñaaw jaru fi. Aduna bi dafa jeex ba pare, aduna bi jeex na ba pare, dara lu ñaaw jaru fi. Ku yeboo xoolaat sa toogaay, xoolaat say waxin. Ku waxoon Sonko ak Bassirou Diomaye Faye fee ca kaso ba la ñuy woore Korité ca pale ba, da war xam ne Yàlla rek ay Yàlla, war a xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Kon ku ne rek war ngaa moytu ba su Fouta Tampi mu dal la. Am na ñu bari ñoo xam ne tukki nañ, mëntuñoo dugaat Sénégal, même buñ ko bëggee seen xol du leen ko may. Ndax lan? Ñu ngi xalaat bu ñëwee nañ leen tëj. Ana lu ko fi jar? Non, politicien bi taxoon nga koy wax, mbaa bi taxoon ngay def, ba muy dem yóbbuwu la, ba mu fi nekkee sa faalewu la, lijjantiwu la, xamul noo nekk. Te yow boo paree yow wax sénégalais yéen a fi des. Léegi boo mel ni Fouta Tampi bi direct rek ngay taal, ndaje du am ba nga dem, xew du am ba nga dem. Boo leen séenee sax dangay daw laaxatu, mbaa boo génn sax dangay masqué. Ñaa ngi ci biir dëkk bi, mais danga fi mujjee xat. Kon ku nekk rek war naa xalaat ba sa Fouta Tampi bi. Adduna bi jeex na ba pare, dafa jeex ba pare. Adduna bu jeexee, adduna ñëw ak dëbbinam, jamal dëbbinu jamono, mais lépp na am limite. Lii jig góor jigul jigéen. Merci nag, jërë ngeen jëf yéen ñëpp.